Ñëw gunge si la ci bis bi. Tey ban yëg-yëg nga am?
Baye Balla, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñiy seetaan Bantamba TV yëpp, di wax ne amu contentement rek, dama kontaan, mbégte boo xam ne xaw ma fu mu yem, parce que Baba Go Salam Production ak Pa Ada Thiam bu ñu jëlee bés bu toll nii tuddee la ko, bàyyi say morom yëpp, defe naa ne sant Yàlla la. Waaw, moo tax boo ma gisee tey mbooloo mi war a nopp nii sax, mais comme te làmb léegi dafay gaaw a kii te nit ñi dañuy toog a bàyyi 17 heures di ñëw, moo tax ma bàyyi leen fa. Mais maa ngi ànd ak waa Gueule Tapée, ànd ak waa Médina, ànd ak waa Fass, ànd ak Colobane, ànd ak samay mbokk yëpp daal ñëw wuy si. Kontaan naa bu baax a baax.
Tey délégation bi nga àndal, damaa gis jeunesse jeune Médina yi ñëpp génn ñëw. Man xam naa ci Médina ci xale yi ñoo xamante ni Médina rek moo leen ñor, ñu ñëw bàyyi seen itte, bàyyi seen lépp, ñëw gunge la ci biir stade bi. Sa relation ak jeunesse Médina.
Waaw Baye Balla, man aw ma lu dul Gueule Tapée, Fass, Colobane, Médina, aw ma lu dul samay xarit. Dafa naa ne boo ñu fekkee fi ñuy toog noonu, ñun amuñu lu ëpp fi ñu dëkk. Li Youssou Ndour naan boo demee Gueule Tapée grand place doo xàmmee général yeeg mécanicien yi, dëgg la. Moo tax boo gisee maa ngi Serigne Ndiaye 2 Coriace sama kër laa ñee ànd ak man gunge ma ba ci làmb bi. Ada Fass dama waxoon damay ñëw, mais bëggu ma waxoon kii Ibou Afia boo yem yëpp a ñëw, mu ne ma dama lay dab, ma ne leen garaawul. Kon defe naa ne bu ma ànd ak ay Fathiamo, ay Cheikh Mbuub, Matar Ndiaye ñi nga xam ne.
Waaye Fathiamo booy bi lan moo tax nekkul jour yow?
Waaw non, dinaa ko indiwaat ren.
Mi ngi football wala?
Non, mu ngi football, mu ngi Teungueth FC, mais ren dinaa ko indiwaat Jaraaf parce que doomu Medina la. Bu ko defee mu yëngalaat Jaraaf ci kàttanu Yàlla. Waaw, mu ngi woon Teungueth FC.
Mais kontaan naa trop ci dalal la ci suma plateau.
Baye Balla, maa la gën a kontaan, maa la gën a kontaan, jërë ngeen jëf.
Maa ngi lay jaajëfal.
Maa ngi jërëjëf Baye Balla, jaajëf.
Yaakaar naa ne ñu ngi jëm ci grand combat bi. Incha Allah, waaw. Amul benn problème.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Yaakaar naa ne ñu ngi jëm ci grand combat bi.
Waaye Gora Ndoye mën na ñëw rek balaa ñu jëm ci grand combat.
Mais El Hadj, xanaa ñaari morceau la way wàcc.
El Hadj Keita.
Ndeysaan, ñu ngi ci grand combat bi. Ñoom dañuy pil nii ah.
Waaw, ñaari mbëri waaw. Ñoo bëgg a bokk fuñ taxawee.
Appliqué nee na démb ci guddi la jël salon bi nekk seen kër yóbbu. Génne ko.
Ah, génne ko di xam ni di xam moom mooy.
Te xam ne day ñëw jël si bii.
Ndeysaan.
Ndeysaan, nee na bi ne woon seen kër daa yàqu.
Daa yàqu. Ndeysaan.
Waaw, ma ne ko Yàlla na la jig.
Amiin waay, amiin.
Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi mi ngi wax ak ñaari mbër yi.
Mi ngi wax ak ñaari mbër yi.
Ndeysaan, diggante Maguette Seck.
Numéro waaw, Maguette Seck waaw. Di Boy Niang.
Moo féete sunu ndeyjoor ak Mbagnick Kaïré.
Ndeysaan. Arbitre sifflé na combat Baye Balla.
Arbitre bi sifflé na combat bi.
Maguette Seck lañ jàkkaarloo.
Ndeysaan mbokk yi, il est 19 heures 16 minutes.
Ndeysaan.
Waa tey 19 heures quart bi CNG bi doon wax tey benn minute benn simili moo ci tegu.
Moo ci topp.
Boo xoolee journée yi ñu génn yëpp.
Waaw.
Heure bi fekk na waa lamb génn nañu stade.
Dem ñibbi waaw.
19 heures moins day fekk lamb ji jeex.
Ndeysaan.
Maguette Seck moom moo féete sunu ndeyjoor.
Waaw.
Mbagnick Kaïré moo féete sunu càmmoñ, ñu ngi lewtoo.
Baye Balla, combat bi combat l'expérience la face à la jeunesse.
L'expérience face à la jeunesse.
Diggante mag la ak xale. Maguette Seck jiitu ko ci biir lamb. Ëpp ko ay takkusaan. Ëpp ko ay bis.
Ndeysaan.
Bëre ay ndaanaan.
Waaw, ay champion la bëreel de.
Bëre ay champion, bëre ay bërekat. Bëre kéwal.
Ndeysaan.
Bëre double moteur.
Oh.
Bëre Coly Faye 2.
Ay champion rek la bëreel.
Bëre Wës Jàmbaar.
Wës Jàmbaar ndeysaan.
Bëre doomu Jalaaw.
Bés bu rëy ba.
Bëre ay ndaanaan. Waaye nag xale bi tey di percé di prouvé ba war a bëre Maguette Seck.
Ndeysaan.
Wala war a ne lamb du maas dabante la.
Bilaay dabante la.
Góorgóorlu ba war a bëre ak moom.
Ñu ngi lewtoo.
Muy combat bu nga xamante ne bii ñoom ñaar combat bi moo leen di gën a bàyyi xel, moo leen di gën a bàyyi ci biir lamb.
Ndeysaan, moo leen di gën a bàyyi ci biir lamb.
Ci biir lamb waaw.
Ndeysaan mbokk yi, Maguette Seck moom moo ñu wan ginnaaw, waaye Mbagnick Kaïré moom moo ñu wan kanam. Xale bi dafa juddu fekk ngemb li ci biir kër Laa ilaaha illallaah.
gi waaw. Jàpp na ko.
Jàppante nañu.
Luy xew.
Jàppante boobu Mbagnick Kaïré. Mbagnick Kaïré da koy tegal 16 wala xar jëppét. Tegal 16 xar jëppét. Waaw waaw. Maguette Seck ak Mbagnick. Mbagnick jël na tànk ba. Mbagnick lan la cay def? Ndax da koy tegaat? Ndax da koy tegaat? Mbagnick du ko gaaw a bàyyi. Laa ilaaha illallaah.
Maguette liggéey na de.
Ah, Maguette liggéey na.
Maguette Seck liggéey Maguette liggéey na.
Ay Mbagnick li nga bàyyi. Mbagnick li nga bàyyi ndax war nga ko bàyyi?
Non. Liñ ko may daa bari. War ko woon a perte.
Mbagnick loolu waroo ko perte mukk.
Occasion boobu ndax di nga ko amaat.
Yaakaaruma ko.
Mbagnick Kaïré gi Medina ñu ngi sa ginnaaw.
Fi mu jàppoon baax.
Waaye Mbagnick ki ngay bëreel da nga koo xamul.
Ndeysaan.
Da nga xamul Maguette Seck.
Mi ngi bëre ndaanaan.
Ndaanaan la.
Champion la.
Champion yi mu bëreel.
Yaa nga bëre.
Ah bésam ba Weuz Jàmbaar doo ko fàtte.
Digganteem ak doomu Jalaaw.
Weuz Jàmbaar ci laa ko simil sàpp.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan digganteem ak doomu Jalaaw.
Doomu Jalaaw.
Ah.
Digganteem ak Kewal.
Waaye Maguette Seck.
Digganteem ak Double Moteur.
Amul ku ko dàq bëri.
Bërekat la
ci ay moroomam moom Maguette Seck.
Lamba tërë di rek.
Ba pare dafa am fit, lamb dafa tërë di nag.
Waaw, ba pare ñëwul.
Waaw.
Ragalul lu muy def.
Waaye nag xale bi muy bëreel dafa dund bëri. Boy Kaïré ko jur.
Waaw.
Ah yow tamit man ak yow ay wax.
Daa juddu fekk ngeen la ci biir kër gi.
Tey rue 31 laa gis.
Xoolal Boy Kaïré ci ginnaaw.
Angle Corniche.
Xoolal Boy Kaïré.
Tey Medina laa gis tey. Rue 19 angle 4. Combat bi da leen a ñor tey.
Waaw. Ndax boo xoolee xale bi combat bi taxawee daa génn Sénégal dem Maroc.
Ndeysaan.
Dafa 3 mois xaw ma 4 mois di préparé. Kon xam nga important combat bi lu mën a
Bilaay dëgg la. Laa ilaaha illallah. Dalay daan. Dalay daan. Lu arbitre bi di wax nañ ko déglu.
Lu arbitre wax.
Lu arbitre wax ñu déglu ko.
Lan la arbitre wax?
Lan la?
Arbitre lu mu wax? Dañuy bërewaat.
Maa dañuy bërewaat.
Dañuy bërewaat.
Waaw, dafa mel ni dafa soufflé ah.
Waaw, daa soufflé waaw. Action bi daa commencé ci biir. Jeexee ci biti.
Waa ndeysaan tey góor a def lu rëy tey.
Baye Balla, maa ngi lay kontaanee di nuyu Thier, di sant sama yaay bu baax. Baye Balla, tey dama xëy mu woo ñaanal ma ci dama ne sama yaram dafa daw. Baye Balla, sama yaay yàlla na ko yàlla may gudd fan, may ko wér ba mu fekkee sama njariñ. Waaw, parce que daf may sant daal sax bi 3 heures di jot asamaan si xiin dama maa woo na ma suulal xorom, ma ne ko waaye yaay ñaan nga pare, yàlla baax na, barke Serigne Touba moo tax tey sama xol sedd. Waaw, maa ngi koy
Ndeysaan jàppante nañu.
Jàppante na ñoom ñaar.
Laa ilaaha illallah.
Maguette Seck.
Maguette Seck ak Mbagnick Kaïré.
Mais Mbagnick faaw mu teey.
Mbagnick fi mu téye baax na. Da ko fay delloo.
Kalum bit la ko kal.
Waaw, da ko fay delloo de.
Ndeysaan. Mbagnick Kaïré.
Mbagnick est-ce que war na may loolu Maguette Seck mu réussir ko?
War ko koo may de.
Parce que def na la ko benn yoon.
Waaw.
Est-ce que waroo am lecture?
Waaw, xool xool jàngat.
Xam ne ki ngay bëreel ndaanaan la.
Takk na ko. Waaw.
Jàppante nañu. Maguette Seck jàpp na fu baax ah.
Jàpp na fu baax.
Boo xoolee Maguette Seck moo gën a jàpp que Mbagnick.
Waaw, moo Ba pare nengeeñ.
Parce que moom ñaari loxoom yëpp mi ngi ci ngem moom Mbagnick Kaïré.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ndeysaan neexul ba neexul, mais après la pluie c'est le beau temps quand même.
Waaw, c'est le beau temps.
Laay laa da ko fay delloo. Da ko fay delloo.
Mbagnick Kaïré.
Waaw, Mbagnick bañ na.
Mais Mbagnick li muy bëree na tey.
Non, Mbagnick mi ngi bëre.
Mbagnick mi ngi forcé.
Mbagnick mi ngi bëre.
Te li muy forcé baaxul ci moom. Na ko sedd cër. Mbagnick Kaïré.
Mbagnick Kaïré ak Maguette Seck.
Ndeysaan. Maguette door na.
Mbagnick ak Maguette Seck ñu ngi xeex.
Mbagnick Kaïré bàyyi ko Soumbédioune.
Mais Maguette Seck, est-ce que ngembali du ko empêcher mu bañ a bëre?
Waaw.
Ndeysaan xoolal jiin deret daa fort.
Mu ngi koy jéem a génne. Wala ndeysaan. Bokk ndey koy jur Baye Balla.
Waaw.
Maguette a ngi door.
Maguette Seck mbokk yi.
Mbagnick Kaïré, Maguette Seck.
Ak Mbagnick Kaïré.
Ndeysaan. Da koy génne, loolu la bëgg. Mu ngi koy
Laa ilaaha illallah, da lay daan.
Maguette Seck.
Da lay daan.
Daan na Mbagnick Kaïré.
Mbagnick xamoo ki ngay bëril.
L'expérience élimine.
Ah mais bah oui.
À la jeunesse.